Wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, muy fajkat boo xam ne dafay sukkandiku ci gàncax yi am ci réew mi pour di faj ay feebar waa réew mi. Tey nag dañuy ñëw ak professeur ci li nga xamante ni mooy deuxième partie vidéo bi ñu defoon bii passé. Ñu ñëwoon ci asthénospermie. Asthénospermie nag, professeur waxoon nañu mooy ay walax njaan yu nekk ci man yoo xam ne dañoo yéex ba day tax góor gi day am jafe-jafe pour am doom ak soxnaam. Léegi nag waxtaane woon na li nga xam ne moo ci aju. Vidéo bi nag dañuy ñëw ci solution yi, maanaam nan la ñuy régler problème boobu, ndax am na ay solution naturelle, bu amee nan lañ koy régler ak nan lañ koy jëfandikoo ak lépp li ci aju, ba nga xamante ni ñi am li nga xamante ni mooy asthénospermie dinañ mën a régler seen problème mu sëy ci li jëm ci jafe-jafe am doom ak ay plante ak yu demee noonu. Su fekkee nag amul, nga yan conseil nga leen jox ci wàllum médecine moderne? Parce que léeg-léeg am yoo xam ne da nga naan du am solution ci ay gàncax, wala loo yow xamoo ci bokk ay solution.
Waaw.
Su ko defee nga orienté nit ñi hôpital.
Hôpital.
Waaw, bu dee loo xam ne am na ay solution nag, nga joxe solution yi, wax leen ni ñu koy jëfandikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre biir réew ak biti réew. Bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw Pape, asthénospermie, prévention yi li ci njëkk mooy en général nit ki na xam cause maladie bi en général, li ci ëpp lu ci gën. Bu ko defee mu dem faju lu mel noonu. Maanaam ginnaaw bu mu defee lu mel ni analyse bañ war ne ko ne am na loolu mooy feebaram. Li ci bëri parce que li ñuy wax lu mel ni varicocèle mën na ko joxe. Bu fekkee varicocèle la amee, mu dem faju varicocèle boobu. Su fekkente ni amul benn feebar, xëy na mën na am ndoxu siti. Parce que ndoxu siti ni mu koy waralee mooy que ni ndoxu siti, tàngaayu yaram boobu mën na di rey spermatozoïdes yooyu wala mu di leen sonal. Tàngaay wu metti woowu ci yaram wi mën na di sonal spermatozoïdes yooyu. Donc loolu tamit mën na waral lu mel noonu. Yenn stress yi nga xamante ni nit ki daf ko amee, su fekkee nit ki amee stress bu bëri tamit, mën na ko waral. Su ko defee stress boobu lay dem faji, wala mu dem faji ndoxu siti boobu. Donc kon cause yi nga xamante ni, wala bu fekkee nit ki tamit day liggéey liggéey bu metti, maanaam fatiguement général daf koy jàpp moom. Nga fatigue, nit ki sonn, mën na ko indil jafe-jafe yu bëri ci wàllu sëy. Am na ñoo xam ne waxuma la sax ci spermatozoïde yooyu, mais pour sëy rek duñ ko mën ndax coono.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee tamit, bu fekkee liggéey day liggéey liggéey bu diis, liggéey bu metti wala liggéey coono tamit, mu di ko wàññi, wala muy xool lu mel noonu, la muy naan yenn garab yi mën na ko saafara tamit. Yenn garab yi nga xamante ni nit ki da koy utiliser, surtout garabu hôpitaux yi ak yu demee noonu, ci longue durée di ko utiliser, utilisation bu bari mën na dem waral loolu. Donc yooyu bu baax tamit garab yooyu lay xaw a wàññi tuuti wala mu xool nu mu ko gérer. Mais daal li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki bu xamee cause bi en général, lan moo ko waral wala yu demee noonu, wala ban feebar la amee, dina ko xaw a mën a moytu ci côté boobu wala mu dem faj feebar boobu. Donc su loolu weesoo, na fexee xam ay analyse, mu xam les taux de pourcentage yi nga xamante ni am na ko ci wàllu spermatozoïde mobilité bi. Parce que bu ñu la defalee analyse yi, dina ci nekk mooy en général asthénospermie bu ñu koy wax rek, taux de mobilité bi day inférieur à 32 % jëm ba 50, 60 %. Donc bu amee, bu fekkee dafa inférieur foofu, nga xam ne taux de mobilité bi des na, kon nit ki dafa amee asthénospermie. Donc bala ngay faj dara da nga koy xam. Donc faj bi mooy nga xam sa taux fan la toll. Exemple, man boo gisee lu bëri may laaj nit ki analyse, parce que lu mel noonu foofu laa leen nattee nit ki pour mën a xam faj bi dina yàgg wala du yàgg. Comprendre? Parce que toujours ñi may seetaan xam nañ ko, ñi may faj bokk ci ñi am problème wallax njaan, dama leen koy faral di wax misaal ci àddina. Man leen bu boo ko jàppee ci àddina mi ngi mel ni damay faral di wax ne nit ki balay am doom foog mu am 20 millions spermatozoïde. Su amul lu mat 20 millions wala li mu néew néew 15 millions yi moom day mat. Su ko amul du mën a am doom. Léegi nag am na ñett ñuy ñëw di faju si, exemple kenn ki moom wala man leen tey bu ñu leen kër gi pour nga tabax kër 20 millions moo koy tabax.
Waaw.
Léegi am na ko bëgg a tabax kër mais am na 15 millions.
Xam nga kooku pour mu tabax kër du jafe peut-être.
Waaw.
Léegi ki am 15 millions spermatozoïde, moom pour mu faju, fajoom mën na gën a gaaw.
Waaw.
Am na koo xam ne 7 millions la am, war a wuti 20 millions pour tabax këram. Xam nga du xaw a yomb noonu.
Déedéet.
Kooku fajam mën na gën a yéex. Am na koo xam ne amagul 1 million yu mat. Moom 100 000 la am wala 200 000 wala 300 000. Bëgg naa tabax këru 20 millions. Kooku diñ ci yàgg pour mu mën a am résultat yi nga soxla. Donc traitement yi noonu lay demee. Am na koo xam ne sax xëy na mi ngi ñëw, moom amul dara, zéro la am. Zéro. Amul un franc, bëgg a tabax këru 20 millions.
Mooy gën a gudd de.
Waaw. Donc affaire yi noonu lay demee. Man toujours Ah.
Simple na de. Simple na, explication bu leer la.
Man Explication yu bëri, 90% samay patient nii laa leen koy expliquer pour ñu mën a comprendre que ni traitement bi nekkul loo xam da ngay ko jox benn paquet rek mu dem wér wala mu dem am doom. Par miracle nag, yenn saa Yàlla dimbali ma ci am ku jël benn paquet wala ñaar am doom. Mais nag ku ko amul it, da nga xam da ngaa war continuer traitement yi. Foog mu leer quoi. Foog mu leer bala ngay jël say engagement. Léegi bu ko defee nag, boo xamee yow sa taux de mobilité bi fan la toll, dina la permettre nga mun a xam sa kii ni nga koy traité.
D'accord.
Donc foog tamit loolu nit ki xam ko.
Incha Allah.
Kii faj tamit foog mu xam la l'âge du patient. Ki feebar, ban âge la am en général. Parce que ki am 40 ans, 30 ans, xëy na mooy gën a neex a faj ki am 70 ans, 80 ans.
Bien sûr.
Parce que cër yi ni ñu war a dundee bokkul.
Facteur âge day jouer.
Facteur âge bi da ciy jouer. Donc moo tax boo ñëwee, man toujours diagnostic dina laaj âge bi ak sexe beeg yu demee noonu, yooyu da ci bëri. Donc bu ko defee yooyu mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën di jël. Léegi nag bu ko defee nag, boo ñëwaatee ci pourcentage mobilité bi ma la waxoon. Parce que ci asthénospermie dafa am quatre groupes. Ñeenti groupe lañ ko xaajalee. Groupe bi nga xamante ni dañoo gaaw ba mu ëpp xëy na.
Waaw.
Maanaam gaaw, c'est maanaam gaaw nañ, rapide nañ.
Waaw.
Ak groupe bi nga xam ne yéex nañ. Groupe bi yéex nag mooy bi nga xamante ni moom la ñuy wax asthénospermie.
Waaw.
Mais am na ci beneen groupe boo xam ne ñoom du ñu dem.
Waaw.
Maanaam seen mu dañoo immobile. Mooy ñi nga xam ne du ñu bouger.
D'accord.
Comprendre?
Mën nañ daal ay spermatozoïdes yu baaxul la nit ki produit boobaa.
Waa kay, yoo xam Du waa kay, duñ mobile, fi ñu nekk rek la ñuy taxaw.
yu amul njariñ daal. Duñ bouger.
Demuñu, bouger wuñu. Donc gis nga yooyu tamit nit ki di ko xam bala muy faju da ciy baax ci analyse yooyu. Donc éviter les substances toxiques. Maanaam yi nga xamante ne substances yi nga xam ne dafa toxique. Nit ki di ko Di ko éviter, waaw.
Di ko éviter. D'accord.
Yu mel ni ay tabac, mooy cigarette, mel ni sangara, alcool, lu mel ni drogue ak yu demee noonu, ak lu mel ni les pesticides.
Waaw.
Surtout jamono ji.
Wax nga lu garaaw.
Waaw.
Moom ñëpp koy consommer léegi.
Waaw, ñu noonu. Donc yooyu dafa jar di bàyyi xel. Donc da koy éviter. Donc éviter tamit lu mel ni obésité. Nga xamante ni nit ki am yaram yooyu mën na koy waral.
Dëgg la.
Ak surpoids. Donc éviter exposition à la chaleur yu bari. Chaleur bi nag, bu ñu ko wax, waxuñu naaj bi de. Mais ki nga xamante dafa am feebar yooyu di liggéey ci lu mel ni boulangerie ak yu demee noonu.
Waaw, nekk tàng jër tout le temps.
Tàng jër tout le temps. Donc comme que problème bi amoon na ba pare mu nekkaat foofu, daf koy yokk.
Day yokk.
Wala mu nekk ci restaurant yu mag yoo xamante ne yu yàgg la fi muy toggee noonu.
Côté four ba la féete.
Wala four à gaz bi jege ak yu demee noonu nga xam da nga ciy yàgg. Te mu nekk sa liggéey. Donc gis nga yooyu mën na sax indiwaat problème yi. Donc yooyu nit ki moom daf ko war di bàyyi, mooy prévention yi. Donc yooyu mooy prévention yi nga xam daal ki ko amagul wala ki ko am war na koy moytu bu baax a baax. Waaw, léegi bu fekkente ni nag mooy li ñuy wax nag mooy prévention yi. Léegi nag li nga xamante ni mooy solution naturelle yi nga xamante ni xëy na dina mën nit ki ko amee dina ko mën a jëf utiliser.
Waaw.
Donc yooyu moom nit ki day jël ay commencé di jël ay garab. Garab yi nga xamante ni baax na ci. Donc yow moom partie bi toujours mooy sa partie, mooy sa Solution yi moom.
Waaw, solution. Waaw, bien sûr.
Moom la ñuy wax ginnaaw fagaru bi. Donc ba par ci biir émission bi sax, Pape, dafa am ci biir partie bi, deuxième partie bi sax dafa am ñaari partie. Parce que am na partie prévention, am na partie solution.
Solution, waaw.
Ci deuxième film bi.
Prévention bi mooy gën a moo far mu gën a farata.
Moo gën a farata.
Moytu.
Moytu, waaw.
Mooy comme yi nga wax, produit nga mën na koy joxe.
Waa kay, waaw.
Yu demee noonu. Boo paree nag ki feebar nag après léegi.
Mu doog a ñëw ci solution yi.
Bien sûr.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio, nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal, moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat, waaye itam di tijji ay buntu wërsëg. Saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo, lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba set wecc. Boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tijji say buntu wërsëg. Ku ne xam na ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon, ndaxte itam ñu bëri ñi ngi am ay gàllankoor te am ay jafe-jafe, waaye itam teg ci jaaxle lool. Waaye itam li ko waral du leen lu dul cat. Ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñépp nangul nañ ko xarañteefam, moo leen indi li yooyu le saabu. Li ci gën a neex nag, mën nga ko sangoo fépp te day daal di tijji say buntu wërsëg, teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la, ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jot. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag, mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 636 83 85. Mbokk yi nag, li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee 2000, maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikook lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la.
Donc solution bi luñ ko waxee woon, lu mel ni ndox koko, toujours wax nañ ni baax na ci spermatozoïde. Di ko jël baax na, di ko naan lu bari, ndox koko pur nag. Lu mel ni digóor. Waaw, boo amee xobu digóor, soit nga def ko sunguf, la nga def ko infusion di ko naan. Digóor defoon nañ ci émission. Lu mel ni grenade baax na. Xobi grenade wala doom yi nga di ko lekk tamit baax na ci. Donc lu mel ni betterave.
Betterave.
Waaw, moom it di ko jël di ko utiliser baax na ci lu bari. Lu mel ni doomi mbante.
Mbante.
Mbante maare defoon nañ ci vidéo moom it. Boo amee doom yi, moom it def ko lu mel ni café baax na. Boo ko amul nga jël xob yi, baax na. En général boo jëlee xob yi nag mën nga ko boole xobu ngeer en général pour mu gën a mën a efficace. Maanaam nga am xobi mbante ak xobi ngeer, di leen def infusion di ko naan ba baax na ci. Am na garab bu ñuy wax sulukum.
Sulukum.
Waaw, sulukum aussi xam naa dinañ ci def vidéo defe naa, wala partie bi di ñëw sax def naa ci la ñuy waxtaan.
Waaw, sulukum.
Ci plante la semaine, waaw.
Waaw.
Donc moom it boo ko amee, jël reen bi def ko xooj ko wala nga def ko infusion, non yi baxal ko.
Baxal ko.
La décoction di ko naan. Moom it baax na ci mel noonu. Donc yooyu daal boo ci jël rek, donc Yàlla mën na ci def xéewal dara incha Allah.
Dina renforcer spermatozoïde quoi.
Spermatozoïde yi Waaw, d'accord.
ñuy gën a bëri quoi.
Même guro sax di ko yëy tamit baax na ci, guro bu bari.
Guro.
Baax na ci, waaw.
Petit cola nag damay dégg des fois am na ñu ko bëgg daal ci affaire yi ak petit cola ak jinjeer.
Ak jinjeer ak yooyu.
Dañ ciy wax de xaw ma Wala peut-être day excité wala day defar.
dañ ciy wax, waaw. Waaw, non, day excité, day excité.
Daa mel excité la ñuy gën a def. Mooy sawarloo nit ki quoi.
Sawarloo ak yu demee noonu quoi.
D'accord.
Day yëngal deret daal maanaam.
D'accord. Comme nit ki bu fekkee dafay prép, dafay waaj, dafa bëgg sëy, mu naan ko da koy sawarloo.
Da koy sawarloo quoi.
Waaw, mais jotul ak spermatozoïde yi.
Non, mën ko bañ a.
Ok, d'accord. Te fii cas bi nga wax moom spermatozoïde yi moo.
Spermatozoïde yi la ñuy wax yu koy defar, waaw.
Voilà, d'accord. Kon loolu yaakaar naa leer na professeur. Ñëw nga ci li nga xamante ni mooy premièrement nit ñi. Mooy ñu dem ci ñi koy natt, ñu nattal leen. Maanaam ku yow ku ñëw si yow, li ngay njëkk a def mooy ne ko na dem hôpital ñu natt ba nga xam déjà moom fan la toll. Bala nga cee dugg ci cadre faj.
Cadre faj, waaw.
Parce que xam fi mu toll mooy tax nga xam ñaata nga koy ñaata lay doole. Comme li nga wax rek, nit ki yorul dërëm. Ba kër gu am 1 million, kër guy jar 20 millions, dina liggéey du bari soo ko am kër gi jar 20 millions. Ki yor 10 millions, li muy liggéey moo gën tuuti. Ki yor par exemple 18 millions, li muy liggéey 2 millions koy manqué. Ki yor nag par exemple tey 30 millions, moom day nekk à l'aise pour tabax kër gu am 20 millions.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Mooy ñi nga xam ne dafa doy ba ëpp.
Ba ëpp, waaw.
Ñooñu moom du ñu am problème boobu.
Du ñu am problème boobu.
Li ma bëggoon nga leeral ko sànq te fàtte ko mooy, xam nga da nga ne nit ki il faut mu am minimum 20 millions spermatozoïdes. Su demee ba suufee mu am si li nga xamante ni mooy 15 millions spermatozoïdes ci benn génnee bu mu génnee, maanaam man yu rek. Loolu war ne wala ci toq man yu ne daal, loolu war na ca nekk. Léegi nag foofu xam nga nit ki mën nañu seetaan defe ne 15 millions yooyu ñooy àndandoo pour nit ki am doom. Fekk na 15 millions yi pour si ni ma dégg 15 millions spermatozoïdes yi pour nit ki, comme dañuy njëkkante spermatozoïdes 15 millions yëpp dañuy njëkkante pour kenn si ñoom dem fécondé.
Fécondation.
Kon 15 millions yi pour chance yu bari la pour nit ki am doom. Mais du 15 millions yëpp il faut ñu disponible ñoom ñëpp duggandoo foofu pour doom am wala.
Effectivement.
Loolu boo ko mënoon tam leeral dina ci baax.
Waaw, xam nga pour expliquer li ñuy wax la fécondation, comme ni ngay expliquer noonu la demee, c'est-à-dire wala njaan yi buñ déparé, mi ngi mel ni élection présidentielle rek. Kenn doo nga koy gagné ak lu candidat yi bëri bëri.
Te 20 candidats lañ woon.
Waaw, Waaw, mi ngi noonu.
Sa waaje jàppati na lu garaaw te sa fàtte naa ne ànd ak moom, waaye daal xaw naa rusloo ñu bari ñu ko ànd
Rusloo na ñëpp kay. Waaw, vraiment dëkk bi moom.
Oh, rusloo na ñu bari.
Moom c'est pas démocrate. Léegi nag spermatozoïde yooyu noonu la demee. Bu nekkoon mën na ëpp 20 millions. Mën naa am nañu am 80 nangam millions wala 50 wala 100 millions ni nga ko waxee woon. Ça dépend ci li mu am. Mais bu ñëwee benn rek mooy fécondation. Moom la ñuy wax spermatozoïde zygote. Spermatozoïde zygote boobu benn lay nekk. Moom rek moo ci ñëw. Lu ñu bëri bëri. Ñii dañuy dee ci yoon wi, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam. Mi ngi mel ni tey boo ko doon misaal pour nit ki mën a comprendre. Tey boo ñëwoon ni élémentaire ci Sénégal gi yëpp, ñaata élèves ñoo fi nekk? Ah, boo jëloon Sénégal gi yëpp élémentaire, élèves yi def élémentaire bari nañ. Mais cette génération bi bu ñu màggee, kenn rek a ci nekk président. Ñii dinañ bàyyi ci yoon wi. Yàlla ma Yàlla jégal, am na élèves yoo xam dinañ faatu bala ñuy egg.
Si, ah bien sûr.
Am ñoo xam dinañ abandonné, am ñoo xam dinañ jàng ba réussir, nekk leneen, ñi nekk leneen, ñi nekk leneen, mais bu dee président la République, kenn rek moo ko ci mën a nekk. Noonu exemple laa ci waxee. Waaw, noonu lay demee.
D'accord.
Léegi nag spermatozoïdes yi bu ñuy ñëw, ñii xam nga ñii duñu egsi, ñii dañuy dee ci yoon wi, ñii xam nga bàyyi, ñii jàdd fële, ñii xam nga. Ba léegi spermatozoïde bi njëkk a ñëw nag ci ovule bi, rencontre ovule bi, muy spermatozoïde zygote boobu la ñu expliqué, mooy indi la fécondation. Donc noonu lay demee.
Xoolal loolu. Am na tamit, xam naa mi ngi gudd, mais am na tamit loo xam dama ko doon ay rumeurs yi may dégg la, mais tam ñu laa Yàlla day baax. Mooy ay yëy ay gerte yu ñorul ak ay yëy ay yenn ay amande ak yooyu daal yu mel noonu. Ndax day baax ci spermatozoïde, dama koy dégg.
Baax na ci spermatozoïde.
Surtout gerte gu ñorul moom daa am bayre ci loolu.
Non, baax na ci sax, gerte gu ñorul baax na.
Ah, baax na.
Sunu mag ñi sax fonkoon nañ ko. Gerte gu ñorul, gerte kemb, waa kay, gerte kemb. Di ko yëy ak yenn noix yeeg yooyu. Waaw, baax na, day defar wala njaan bu baax.
Alhamdulilah, kon baax na. Kon ñu bàyyi la, boo dee am na loo ci bëgg a teg, ñu tàggatoo vidéo bii di ñëw.
Waa, di xanaa di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di leen baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.